Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallam tasliman kathiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawit janaani safi amaani wazid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di teg seen loxo nuyoo bu gën ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di baal àq, di ko sàkkuwaat ci yéen, di leen ñaanal saadatu daarayni, di ko sàkk ci yéen, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu dimbali, boole ñu defal ñu tawféex. Mbokk yi, tey nag liñ leen indiloon muy waxtaan rek, xañ na du gudd, waaye yaakaar nañ ne dana am solo, ndax ak leeral rek lañ ci jublu ak gindee ci loo xam ne bari nañu ci tàbbi, bari nañu ci yàqule, te benn seenu ñàkk xam moo leen ciy dugal, wa illaa wóolu nit ki moo leen ci dugal, wa illaa seeni bëggee moo leen ciy dugal, wa illaa it seen ñàkk tay moo leen ci dugal, wa illaa bari na sabab yoo xam ne daal tax nañu dugg ci ba loru ci. Te mbokk yi, loolu mooy lan? Mooy soppi xaalis, ñu koy wax tabdil. Man nag duma wax tabdil, waaye tegdiil laa ci laay wax, ndax ñi ëpp ñi koy def ak di ko woote woo, ci ay nax yu wére-wér lañ koy teg, ci ay tappale yu wére-wér lañ koy teg. Mbubboo ko nag doon ab sëriñ, léeg-léeg sax ñu jaarale ko ci ñaan ba fexe ba tàbbal la ci. Fekk boobu luñ ci jublu rek mooy fexe ba jël li nga yor, fexe ba nax la ci sa kaw bëgg-bëgg. Ndax mbokk yi, xam ngeen ne xaalis moom mel na ni ñépp ko bëgg ba àndatuñ ci ak seen sago. Ñàkk ànd gi ak seen sago nag mooy indi nit ki di tàbbi ci loo xam ne ñaare ay loraange yi rëy rëy la ciy jëlee. Mbokk yi, buñ ne soppi xaalis wala ci tabdil, ndax am na wala déet, bari na ñuy dugg ci lasaraar, maanaam di gëstu ci lasaraar, te lu mel noonu moo leen ciy dugal. Ndax dégg ne ay secret yu am xaalis am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo, jinne yi dañ lay wàcceel xaalis wala rawaan yi dañ lay wàcceel xaalis. Nga dégg yomb yomb boobu ba tax ne kon yoon wi moo gën a gaaw naa ci tàbbi. Ba léeg-léeg dangay dem ba jeexal sa dund gépp ci loola, te la nga ca am, la nga ca wut loola doo ko ca mosa dajeek moom. Mbokk yi, tabdil nag fi Alxuraan di wax ne ñoo leen di soppi ay misaal, ñu bari ci loolu la ñuy sukkandiku ba wax ne tabdil am na, waaye aaya boobu waxut loola. Tabdil nag, ginnaaw tur wi am na, duma ko weddi, waaye xam naa ne jamono ji ñi ko yor dañ leen a war a xam, ndax nit ki bu fekkee danga ne dama yor luy maye xaalis wala dama yor loo xam ne moo neex xaalis wàcc, kon nit ki ginnaaw yor nga luy indi xaalis, doo ko laajaat xaalis ngir nga defaral ko xaalis boobu. Lu ci am loo xam ne xel a koy mottali. Nit ki bu fekkee dana yor na sirru tabdil wala boog mën naa wàcc xaalis, kon aajowut yow ngay indi koo xam ne dalay jox xaalis. Loolu rek sam xel war na caa dox, waaye duñ la ko indee noonu, ndax boobaa kon day leer ci sa bopp.
Waaye liñ lay wax mooy man xaalis bi mënuma koo lekk, wala xaalis bi man mënuma koo jëfandikoo, waaye yow bu ma la ko defaree yow danga ko mën a jëfandikoo. Kon muy ay yoon yoo xam ne yoo mel noonu lañuy jaar ak yow fexe ba tàbbal la ci. Mbokk yi, xam ngeen ne karamatul ayni bari na ci ñoo xam ne dañ ciy jaar di naxa ci wàllu ñaan. Ñaan nag lu am la, waaye gis ci ko ca dëggu nag moo jafe, ndax mel na ni mbir foo dem rek bari na ñoo xam ne ca la ñuy jaare di nax nit ñi ngir lekk seen alal ci métier yépp nag. Ak métier moo jël rek am na ci ay tappalekat yu ca dugg yoo xam ne dañuy tappale ngir fexe ba lekk la ba nax la ca kaw métier moomee. Kon nag liñ ci jublu tey rek mooy ak leeral ñi nga xam ne duggaguñ ci ñu xam ko, ñi nga xam ne dugg nañ ba ci biir ñu xam ne du yàgg-yàgg mukk bañ am ci ndam, ndax ci ay naxee mbaay lay mujj. Karamatul ayni nag dafa am ñaari karamatul ayni. Dafa am yoo xam ne ay tappale la, mooy teg diil, te yooyu moo ci ëpp ci ñi nga xam ne ngay dem ñu lay wan karamatul ayni. Am ci yoo xam ne xaj na xaqiiqa la. Xaqiiqa yooyu maanaa benn yuy muur sa bët la nii rek, wala benn bi ñuy gëlëmal sa bët, wala benn bi muy ay technique yoo xam ne buñ la ko wanoon fi saasi nga daat koy man. Waaye nag jëmmi wan giñ la koy wan loolu day yéeme ci yow lool, ba nga yaakaar ne ki nga jàkkaarlool moom dafa yor ay jinne yoo xam ne lum leen def loo ñu def ko, te fekk boobu yépp ay tappale la ngir bëgga lekk sa xaalis, ngir bëgga lekk sa alal, ngir bëgg laa jariñoo ci loo xam ne lépp ay caaxaan la. Ki nga xam ne dala fas yéene ñaanal dëgg-dëgg ci Yàlla, kooku doo tooga mukk bam lay wan lu lay jommal, doo tooga mukk bam lay wan karamatul ayni. Kooko daal li nga xam ne moom mooy karamatul ayni mooy yow soxla si lay yëkkati mu fexe ba soxla soosu faju, wala boog soxla soosu bu lépp fajuwut it moom la ci ëpp moom dana ca def coono bopp. Yow da nga xam ne kii sonn na ci, wala boog yow da nga xam ne kii garab yi ma jox maa ngi ci am lu ma ci yëg. Dama yaakaar ne ku jóg di dem cib sëriñ loola koy yëkkati. Te itamit lool mooy ki nga xam ne moo war mooy dox ci dëgg, noonu lay doxee. Maanaam nga fexe ku ñëw ci yow indil la aajo, aajo boobee boo ci xasee ba soobu nga def sa kéemtalaay kàttan ba aajo jooju faju. Bu faju wutit moom ci boppam mu yëg ni yaa ngi koy ñaanal. Waaye dem ci nit mu lay jommal ak di la tiital ak di la wan loo xam ne maanaam dangay jommi, wan loo xam ne lu nuru ay jinne ay yu demee noonu. Yooyu yëpp ay tàppale la ci nit ñi nga xam ne ñu ngi la koy wan. Yooyu nag moo lay dem ba dugal la ci, ñu dugal la ci yoo xam ne de mën naa dem ba yàq sa àdduna. Ndax fi mu ne am na ci duma leen tudd ay sëriñ sax, waaye ay teg diil lañ ci jigéen ñi ñoo xam ne dañuy dem ba naan la ah man sama garab faaw dafay laaj sa yëg wala man maa lay sangak. Yooyu yëpp ay caaxaan la yoo xam ne sëriñ bu la ko wax, boo ko mënee saaga saaga ko, boo ko mënee dóor dóor ko, ndax kooku du sëriñ, kooku wëyu la wuy làqatoo boppu sëriñ. Mbokk yi, xam nga mën ngaa dem ci ku la ñaanal, mu ñaanal la sa aajo faju, wala sax mu ñaanal la sa aajo du faju, ndax bañ nañ bana ñaan loolu nanga ko sóoraale. Waaye nag di ci am loo xam ne bul nangu ko la ci dugal, bul nangu ko la ca tabbi, ndax ay jafe-jafe yum la mën a jural ëllëg. Ñi nga xam ne ñooy def di yëngatu ci wàllu soppi xaalis wala ci wàllu tàppale ak di nax nit ñi, bari na yoon yuñ la ciy tàbbalee. Mën naa nekk fii na ko dajal ngo dimbali ko wala mu wax la soxla nga fajal ko ko, mu ne la dafa am sama sëriñ bu ma àndal bu ma soñoon yóbbu la fa, nangam ak nangam, mu ñaanal la. Bu ko defee mu fexe ba campagne la ba yóbbu la ca waayam joojee, fekk ñoom ñoo complice. Bu ko defee ñu dugal la ca lañ la bëgg dugal. Ba tey bari nañu ci dugal ñoo xam ne benn dangay am soxla dem ci nit pour mu ñaanal la, mu dem ak yow ba ci biir na la am na lu gën a gaaw loolu, mooy soppi xaalis. Bu ko defee xam nga ne xaalis moom ku ko am daanaka sa problème yu bari rek la. Su ko defee mu fexe ba dugal la ca loola, wëlbati sa programme. Am na ci ñoo xam ne niñ la ci tàbbale mooy dañuy am koo xam ne ñooy liggéey ak moom, nga xam ne maanaam kuñ dóor rek bu ñëwee ñoom ñooy séddoo. Bu ko defee kooku mu leen wëral, di leen campagnal, di leen indil ay nit. Bu ko defee kuñ nax moom lam cay am ñoo koy bokk. Yépp nag ay yoon la yoo xam ne nang ci bàyyi sa xel bu baax te teey te xam fa ngay dem foofu fan la ak ki ngay jëflanteel kooka kan la, nga xam meloom, déglu ay waxam bu baax a baax. Su ko defee nag boo xasee ba tàbb ci seen loxo, yow li ñuy njëkk a def ci yow mooy ñag la. Ñag la mooy fexe ba dootoo génn, te loolu lu ci njëkk mooy fexe ba takk la, fexe ba gëlëmal la, dox sa digg ak nit ñi ba doo mën a waxtaan ak kenn, ndax ñaare ko waxtaan rek buntu feeñ. Bu ko defee takk gi mën naa nekk luñ lay jox nga naan fi saase, wala luñ lay jox nga sangoo fi saase, wala luñ lay jox nga sëlmoo fi saase. Xeeti takk yi daal bari na, waaye danañ fexe ba takk la ba gëlëmal la ba sam xel bu doon 100 70 yi ñu téye ko. Dox gi ñuy dox sa digg ak nit ñi nag, liñ lay wax mooy li ñuy def bëggut mu siiw, ndax jinne ji nga xam ne moom lañuy liggéeyal mu war a wàcca xaalis bi, bu siiwee rek day yàqu. Beneen bi mën nañoo fexe ba nga yóbbu leen seen kër. Su ko defee dañ lay wax ne fi ñuy dugal bëgguñu kenn gis ñu. Kenn gis leen mooy waa kër gi xam ne am nañu ne fii bu di leen luññutu ndax ñooy ñan. Yooyu yëpp war na la yee ba nga xam ne ñii nekkuñu ci dëgg, ndax ay fen ku ci nekk da ngay làqatu, mooy ab sàcc bëggut ku ko yëg. Kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax, bu fekkee yaa nga ca nga xam ci la nga nekk ne ay tàppale, bu fekkee duggangoo ci yi ma lay wax nga bàyyi ci sa xel, ndax loolu lay dimbali la incha allah. Bu ko defee nag boo tàbbee loolu ba noppi, ñu wan la ay karamatul ayni benn, ñu wàccel la wëlisu xaalis nga teg ci sa bët, ñu tibb ci jox la nga dem jaay. Wa illaa ñu wàccel la néegub xaalis nga ci teg sa bët. Loola lu mel ni karamatul ayni la yoo xam ne day gëlëmal say bët, day mel ni li ngay gis, day mel ni li ngay gis ci néeg bi xaalis la. Su ko defee nag nga gëm ko, am ci yaqiin ne tey moom li des sama dund lépp moom day neex, ndax milliardaire laa war a doon. Bu ko defee nag noonu lañ lay dugale, di la lebloo alal, di ngay joxe sa alal bam jeex tàkk ci jinne ji nee na nañ jënd cuuraay sàngam, ci jinne ji nee na nañ jënd garab sàngam. Tey tamit bu garab gi bu ñuy dem boo koy jënd sax kay taxaw mel ni kuy jaay garab ga, kooka ci ñoom lay bokk yow, te doo ko xam. Nga xam ne yow soo demee kooku ngay jokkalanteel, moo xam garab gi 10 millions lay jar, moo xam garab gi 15 millions lay jar, moo xam garab gi 20 millions lay jar, nga jox ko mu jox la as butéel soo xam ne boo ñëwee yow ñoom nga koy jox. Fekk boobu loolu lépp ñoom ñoo ko complot, ñoo ko ànd. Boo ñëwatee ñu defar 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 defar, wanate la karamatul ayni ne jinne jikat laajal na nangam, laajal na cuuraay sàngam. Bu ko defee yow danga dem ba li nga yor lépp nga joxe ko. Bu fekkoon na palaas nga yor da ca jaay, sa bagage yépp danga ko wanteer jox leen. Bu fekkoon ne ci alali jàmbur nga nekk, danga fab lépp jox leen. Bu fekkoon ne ci société nga nekk, danga détourné xaalis bi société bi sax ngir jox leen.
Ndax danga naan xaalis bu génnee ma man cee fay lii, la ca des ma bàyyi def nangam ak nangam, nga xam ne yow léegi ay mbébét rek ngay reere. Te loolu mbokk yi bari na kilifa yum dal yoo xam ne mënuñ ko génn seen gémmiñ di ko wax. Bari na ñu ne ci kaso bi ñoo xam ne loola moo leen ca dugal. Bari na ñu dem ba seenum xel wëlbatiku sax te loola moo leen ca dugal. Te lii ñu leen di wax luñ xam la, luñ am firnde la ci ñoo xam ne dem nañ ba sax seenam xel day fay wëlbatiku. Ndax am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba jaay loola sa kër gi nga dëkk, bu ko defee nga jaay ko daal di torox. Kon noonu lañ lay dugale ci yu bon yii. Su ko defee yañ lay wan nag ci karamatul ayni ay façon yu bari la. Mën nañoo jékki-jékki tàllal seenub loxo, loxo bi dem fële jël fa dara indiwaat. Mën nañ laa wan xeeti karamatul ayni yoo xam ne day mel ne day am ñuy wax ay liir yu jooy, ñu la jinne yaa ngi noonu. Mën nañoo dema dema dem ci yow sax ba dem ba ci diggub àll, nañ tey jii nañ dem, dañoo war a gisi jinne ji. Fekk boobu lépp lu ñu waajal la, lépp lu ñu préparé la, xam ne dañuy dem ak yow ba ci digg màndig ma, maanaam ci digg àll ba, ci digg guy ga, ñu toog am luy tàkk di wax, di wax ak yow ngay tont, di wax ak yow ngay tont, naan la boo demee da nga jënd nangami kilo or indil ma ko, soo demee na nga indi nangam ci xaalis indi ko, boo demee na nga leen jox nangam ci saraxu nag ñu indi ko. Fekk boobu lépp benn waay bu làqatu foofu la def seeni pexe, def seeni taal. Xam naa daal lu ñuy jàng la, luñ man la, ba yow sam xel du ca dem, nga gëm ne yow tey ji jinne nga waxal, tey ji jinne nga giseel. Wala sax ñu dem bañ na la dañ lay may jabaru jinne, ba egg ca ak yow nga xam ne dañuy sëy sax. Am na ci koo xam ne dañ ko lekka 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 lekk ba mujj jeexal tàkk, ba amatum luñ leen joxe lu muy joxe. Ñu ne ko léegi yow dañ lay may jabari jinne, lañ lay may benn yoon, bu ko defee nga taxaw moom, loo soxlaati rek moom nga koy wax. Ñu fexe ba complot ak jigéen, fexe ba complot ak jigéen ci néeg bi, nga xam ne néeg ba ñu fexe ba dugal ci jigéen te moom du ko yëg. Bu ko defee buñ fayee làmp bi, def seeni pexe, taal seeni taal, jigéen day jékki-jékki na pëlët, nga xam ne dañ koy màkk yaas puudar ko ba mu weex tàll, toog ne man may jinne ji. Waaw, ñu may la ko nga seq la ngay seq ak ñoom, la ngay seq ak moom. Bu ko defee nga dem, mu dem, sa xel dal ci na yow tey nag am nga jabari jinne. Kon mbokk yi, lii ma leen di wax, ñi nga xam ne duggaguñ ci mën naa nekk ay gént ci ñoom, waaye ñi nga xam ne ñu ngi koy dund te wala ñu mas koo dund wala ñu masaam xarit bu ko dund, loolu xam nañ bu baax li may wax. Ndax Seydina Omar dafa waxoon ne na nga jàng lu baax ba xam ko, waaye nag na nga jàng ab safaan ba xam ko. Ndax bu fekkee danga jàng lu baax rek, lu baax mën ngay xam lu baax rek, dootoo xam ab safaan. Waaye boo xamee yaar yépp, boo gisee ab safaan da nga xam ne lii safaan la, lii lu bon la. Loolu mooy alxaqiqa ak li nga xam ne du xaqiqa, mooy dëgg ak fen. Moo ndax nit ki buy gëstu war naa gëstu dëgg, war naa gëstu ay fen. Ndax bu fekkee danga gëstu dëgg rek te gëstoo ay fen, ëllëg mën nañ laa indil ay fen te doo xam ne ay fen la. Bu ko defee nga tàbb ci daal di ciy loru. Kon ni ñuy jàng lasraar it noonu lañ gëstoo wàll ba xam ne tàppale yi ci gaa yi def ak yépp nga mën koo xam, mën koo ràññee. Bu ko defee ku la ci laaj wala ku la ci wax nga mën ko caa yee, mën ko cee dimbali. Kon yi daal mbokk yi luy yàq société bi la, te bari na ci borom alal yoo xam ne nii lañ ñàkk seen alal, bari na ci borom palaas yoo xam ne nii lañ ñàkke seen palaas, bari na ci commerçant yoo xam ne fii lañ jaar ak ñoom ba yoratuñ dara, seen liggéey bépp yàqu. Bari na ci jigéen juy sëy ju yor dara joo xam ne nii lañ ko yàqale. Te li ci gën a bon, bu doon jigéen, bu dee jigéen sax mën nañ caa jaare ba tëdde ko. Loolu lépp jaarale ko ci ay jinne yu lay may xaalis ak Wala jinne ji moo bëgg nangam ak nangam ak nangam. Te lii may wax, ñi ko dund xam nañ ko bu baax a baax. Kon mbokk yi, liñ ci jublu woon tey rek muy ak leeral ak gindee ñoo xam ne xaj na jaaraguñ ci, ak ñi nga xam ne ñu ngi ciy bëgg a tàbbi, ñu xam ci li ñuy tàbbi lum doon. Waaye daal képp koo xam ne dugal na la ci soppi xaalis wala ci wàcce xaalis, ak num la ko mën a waxee ak num la ko mën a wane, donte dalee jox 10 million ne la demal yóbbu banque nga xool, lépp haba an mansoon ci lay mujj. Lépp ay fiir la, lépp ay naxe la yoo xam ne boo ci duggee mën naa dem ba sag dund sax far yàqu. Ñaan daal boo amee aajo, xoolal koo xam ne yaakaar nga ne sell na ko, xoolal koo xam ne yaakaar nga ni dëggu na, am nag ragal Yàlla aslëf. Te tamit boo seq ak moom ñaan, bul nangu mu dugal la ca leneen. Leneen lum ca tàbbal rek, yow teela la bàyyi te xam ne kooka ci ay nax la la jëme. Nit mënta am soxla ñëw wax la ko, nga wëlbati ko ne ko dama lay soppil xaalis, wala wëlbati ko ne ko lii moo gën a gaaw nañ ko def. Loola ay nax la, loola ay nax la. Kon lii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax li Alxuraan di wax ne fas al bihi xabira, lii ñu leen di wax luñ jàkkaarloo la, ñun luñ xam la. Tey tamit pexe yi ci nit def xam nañ ko, wala ñu xam lu ko ëpp sax. Xañ na nag da dul laaj ñuy teg di ko wane, ndax wane gi nga koy wane dana am ñu ca jàng ba wëlbati ko di ca def ko jumtukaay di ca naxate. Bu boobaa yow mën nga ca am ay bàkkaar, danga ko ca am sax, danga ko ca am. Dana am leneen nag, xañ na danañ ci dikkaat ci yeneen waxtaan. Moom it ci xeeti nax yi la bokk, muy li ñuy tudde billet noir. Billet noir mooy xaalis boo xam ne dañ lay wax ne xaalis bu ñuul la, banque sàngam la jóge, waaye dañ ko raxasagut moo tax mu mel nii. Su ko defee ñu ne la produit sàngam moo koy raxas. Fexe ba génn loola xaalis nga jënd produit boobu. Boo ci xasee ba dugal xaalis nag jeex na, moom dootoo bàyyi. Bët bu set ñu indi la lu yees loo xam ne doo ko mën a dindi, te du yàgg mukk ba nga jële ci benn dërëm. Loolu it fi mu ne am na ci ñoo xam ne ña ngi ci yor ay néeg ñu bàyyi leen ko. Am na ci ñoo xam ne ña ngi ci yor ay gaal ñu bàyyi leen ko. Te loola du dara lu dul ay kayit yu ñuulal képp, ñu yaakaar ne ay milliards lañ yor. Bay wut ku leen koy raxasal wala bay wut machine bu leen ko mën a raxasal. Yooyu yëpp mbokk yi nanga ci def nànk te xam ne ay naxe la, ay tappale la, dara du ci dëgg. Kon loolu lañ bëggaloon indiloon tey jii rek ci ak leeral ci wàllu googu. Ginnaaw dañuy yëngatu ci wàllu lasaraar, ci di ko leeral, di ci joxe ay njariñ, lépp ngir nit ñi bëgg a am ci gind ko, ndax moom it day xam-xam boo xam ne ñi ciy wax wax ju leer dafa jafe lool, wala boog ñu ciy gindi doomu aadama yi gindin koo xam ne day yee ubbi seen bopp da ci jafe lool. Te lii nag mu bari ñu ciy loru lool sax ba egg ci lool, te niñ ci gis ñi ci loru duñ xaaj duñ jeex, ñiñ ci génn it ci ñu naroon ci dugg duñ xaaj duñ jeex. Kon mbokk yi nañ ko xame noonu te xam ne lu baax rek laa ci jublu woon ak yeete ci ñi nga xam ne yeewooguñ ci, ñu def ci nànk bu baax a baax. Di leen jox dig daje ci beneen waxtaan incha allah. Lépp loo xam ne juumte ju ak njuumte mi ngi ci, ñu ngi ko jégluwaat bu baax te xam ne lu baax rek lañ ci jublu. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu.